Ayca, mu ngi noonu. Ah, nee naa leen féex leen ak xobar xobar. Man nii laay tàmbalee. Ah, nii laay damay ñëw fekk la di dérilé tey nag, macha Allah. Ah, maay bandi Thiès laay ñëw, place de France. Tooguma si ay restaurant, tooguma si ay auberge, dugguma ci ay bar. Fu ma neex laa koy tourné tey. Waaye nag damay seet ndaanaan. Nañ leen xool fan la wànnante du mujjee ki gëtam. Yow mi bëgg a kontaan, reetaan, mel ni ko nu coxotaan si poxotaan, leer na Serigne Medoune Seye borom tawfeex. Vas-y. Comme ni ma leen ko waxee rek, damaa ñëw Thiès. Man nag dinax day bëri pax, saa su ne dama leen koy wax, xobar xobar anti stress. Su ma ñëwee Thiès nag, ah, damay loqati, damay lijjanti. Chaque jour dama leen koy wax. Ma indi leen ki nga xamante ni mooy nijaay. Léegi-léegi sama cameraman maa ngi naan ko vas-y. Su ma nee la vas-y, man lépp lu ma wax lu ne am naa si histoire. Ayca, damay nuyu sama watkat boobu nga xamante ni lu mu watul baaxul, mooy Abdou. Ndeysaan, moom mbër la woon ay temps. Mbëru Pël Fuuta la woon. Europe la dem benn compétition. Waaw, dama la koy expliquer.
Ok.
Après Europe, ba mu demee Europe benn compétition, ñu boole koog ndeysaan benn américain. Mais moom ku musaana dóor ku ne blessé na.
Ndeysaan.
Ñi si ëpp sens dee nañ.
Ndeysaan.
Mais ba mu ba ko mook arbitre bi américain boo ko américain bi dóoree tel, mu nekk dans le coma ay 4 ans. Yàlla dimbalil ko ba mu wéraat, mu amaat beneen combat. Mais moom danaan attaqué ma, mais ba ma amee beneen combat dafa samp Lac de Guiers. Coach bi naan ko vas-y, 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 mu jékki-jékki tourné, découragé si coach bi naan ko mi vasaani, mi vasaani, mi vasaani. Comprendre nga?
Waaw.
Man nag sama émission bokkuma ak yeneen animateurs yi nga xamante ni man du ma animateur, comédien la.
Ok.
Soxlaawu ma xam ban année nga dugg ci aar, soxlaawu ma xam loo am ci aar, sa oto bi ngay dawal ak sa kër, li jëntuwuma loolu. Ban série nga njëkk a def ak ban sketch, li jëntuwuma loolu. Man xamal la moom intéressé, li nga xamante ni téléspectateurs yi dañ koy seetaan, di ko kontaan, di ko reetaan fii si Fekh TV. Loolu moo ma intéressé. Nijaay, benn nuyoo ngay nuyoo rek, sa nuyoo moo sa tëj.
Sama nuyoo mooy sama tëj. Léeg-léeg des moom Sama nuyoo mooy sama tëj.
Leneen li des. Déedéet la, waaw.
Waaw, kon leer na. Sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal, di la nuyu, di nuyu sa technicien yi nga xamante ne ñoom nga àndal.
Série bi nii sax après day jeex.
Série bi nii?
Waaw.
Kon damaa série nii nga yaakaar. Ok, kon c'est bon. Waaw, série bi moom laay ibbi après, mais dama koy tëjee vulgaire. Léegi maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Fekh TV yi, wax dëgg Yàlla, ak sa technicien yi nga àndal.
Macha Allah.
Ndeysaan, di kontaan sëñ ñëw Thiès. Boobu ba léegi yéen a ngi fi ñëw di ruube, maa ngi leen dégg.
Voilà.
Yaa ngi ngeen fi, yéen a ngi circulé.
Waaw.
Voilà, dëkk jàmm na, bu ngeen ñëwee da ngeen laaj borom dëkk bi. Parce que man maa fiy dóore, maa ngi jàkkaarloo yow ne la tàyyi kurpañ.
Nga teg ko fa.
Waaw, nit ñi yaakaar ne non, noonu laay café man. Su mu toll nii, xam nga balaa ngaa jug sax dama lay dóor.
Man mii.
Dina nga ñam de.
Borom taw bi Thiès, benn dëkk ñaari gaar, da nga fi am lu ne. Te leen daf may dóor.
Ah, ñam moom di nga ko def.
Waa kay nijaay.
Waaw.
Nijaay, lan moo tax boo rombee tey, boo gisee tey nga romb ko?
Su ma gisee damaa ëppal nii, loolu nga yaakaar, parce que xam nga problème soldat de la division la ñun. Lu dëgg, ñun ci njëkkee doxatuñ ci nouveauté yi la ñuy wax. Xam nga technologie dafa avancé. Bu njëkk ba ngan di caméra la gars yi daan yanu di tëlëx tëlëx di dugg ci biir néeg. Léegi comp su ndaw rek mën nga koo yor, gérer li ngay gérer yëpp, coow te coow du jëpp. Léegi nag bu njëkk ba dóore amul woon. Léegi nag foog nga indi ay dóore ak ñamaata. Waaw.
Dëgg la, mais tey yow nijaay, léegi série bi li tax man la day jeex. Dafa am benn voix boo xam te ni boo nee nijaay, boo nee Ibulaay, yaay wax.
Waaw.
Soxlaatuma Ibulaay.
Waaw, parce que xam nga boole bi boo nee nijaay, nijaay moom mooy nii may waxee. Xam nga nii laay waxee comme nijaay. Moo tax am na ñu bëri ñoo xam bu ma tajee ak ñoom dañuy jékki-jékki ne waaye yow kon yow nii ngay waxee, ma ne leen waaw. Ñu ne ma noonu nii bii xam ñu bëri am na koo xam ne dafa daw ba ci yàgg rek taxaw freiné ci tali bi quoi, daa ne ma ah non, dama laa jaawale quoi. Ma ne ko ma jaawale? Mu ne ma non, daa am benn série bu may seetaan quoi, mais benn waay boobu séeréer la quoi. Ma ne ko ah ok, baadu nijaay. Mu ne eh soo yow la. Toog naa di raxas sama oto, benn meer ñëw daan na ma mais ah non, dama koo jaawale. Daal di toogaat, ma bàyyi ko ci biir rek, raxas naa oto ba pare dem jël sama koppati beeg mbaxana bi sol rek wàcce bi mu ne waay waay moom la waay, fekk départ naa bu yàgg. Loolu la.
Léegi ban histoire nga mu mën a expliquer bu ray gaay?
Histoire bi ma gën a metti nag moom vraiment ñaaxar laa moom quoi.
Ñaaxar.
Waaw.
Dala metti.
Waaw, benn accident bu fa amoon cette place bu daw ba wëlbatiku tuuru ci àll bi. Mu tuuroo ci àll bi, tali bi ak àll bi man na ay 400 mètres pour nga jot tali bi. Léegi nag blessé yi ñëpp a blessé, sept personnes yëpp ñoo blessé, mais benn dof moo ci yem. Dof bi mu ci yemee, ku mu xëcc gis ngay raam rek mu bàcc tel Balaa ñoo jot tali bi, te ñoom ñu ngi raam pour ñëw ci tali bi pour nit ñi mën leen a sauver. Mais teel la lay def, jekkali la, ñëw teg, dajale sept personnes yëpp teg, toog ci seen kaw di xaar sapeur. Sapeur ñëw daal ne: mais affaire bi nu mu demee nii? Saa yi ne ko yéen dof bi daal di jugal yetam, daal ne affaire bi naroon naa gën a garaaw. Ñii ñëpp daanaka maa dajale, kii demoon na ba fële, daanaka da doon rëcc. Yéen da ngeen naroon ñëw, du ngeen fekk kenn. Na xam nga moom, pour moom nag ndeysaan liggéey na lu baax, pour moom job na job bu garaaw. Da ngeen a naroon ñëw, kii moom maa ko jekkal, kii daanaka jotoon na tali bi, maa ngi ko muy tàllal loxo, xaw ma lu mu doon bëgg a def noonu, mais maa ko mujjee jekkali. Mais da ngeen naroon ñëw, du ngeen fekk kenn.
Accident boobu am na lu mel.
Boy.
Xam nga boo koowee da ngay bëgg lu koo.
Ndeysaan.
Accident bi am na may fàttali ndeysaan. Maa ngi fàttaliku benn accident moo am. Accident bi métti na.
Fan la woon boobu?
Mu ngi nekkoon diggante Ndula
Ay.
ak Touba.
Wa.
Comprendre?
Wa, vas-y, vas-y, demal, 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 demal. Ndula ak Touba.
Diggante Ndula Comprendre nga?
Ndéka la nax. Wa.
Mais ay politiciens lañu. Dama leen di nuyu au passage. Comprendre nga? Ay Waaw.
Du moo nekk noonu. Du accident boobu.
Sapeur boobu ngay dégg ci accident bi la ñëw. Mais politiciens yi, ñoom ñëpp ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñii dee, ñii blessé.
Waaw.
Mais comme li nga wax, dof rek, benn dofa si tombé.
Waaw.
Ba dof bi ñëwee rek gas ngan di pax, pax bi mu gas toll na ni place de France bu Thiès.
Ay.
Bu fekkee dafa bëri ma wàññi.
Wàññil, wàññil.
Pax bi 1 kilomètre la.
Waaw.
Pax bi kese.
Ndeysaan.
1 kilomètre la, 1 kilomètre longueur.
Ay.
Mu jàpp di suul, mu jàpp di suul, mu jàpp di suul, mu jàpp di suul. Sapeur ñëw, police, eaux et forêt, FBI.
FBI Sénégal.
Waaw, SDE, Sonatel, Senelec, ñëpp ñëw. WhatsApp, Instagram, Twitter, ñëpp ñëw si accident bi. Ñu ne kan moo fekk accident bi? Dof bi ñëw ne maa ko fekke. Ñu ne ko ana gars yi? Mu ne ah, gars yi ñii dee nañ, ñii blessé nañ. Ba ma leen di suul sax maa ngi ñu ngi naan deewuma, mais waxu politique la góob ma ko jarta dóor sa doom, moo tax ma boole ñëpp suul. Dama doon rebondir rek ci accident.
Mais dama ne nombre bi nga lim dafa ëpp ci accident bi, parce que cette place que bon ñee ñi fañ jógee.
Moom laa la.
Waaw, xobar si yoon da ngay déconné de.
Kon biis la.
Gani laa lay de kay, loolu kay sogu gani laa la. Xam nga bis moom la ñuy wax gani laa. Am na dëkk boo xamante ni lu fa waay sàcc dañ koy sëgg ñu defal la ko.
Ñu dugal ko.
Waaw.
Boo sëggee nag dañ la koy ñëw.
Waaw, benn waay sàcc sareetu new, sareetu new ba mu fees tel, gars yi jàpp ko di ko dugalal, muy yuuxu di jooy, ñu koy dugalal muy yuuxu di jooy ba mu ñekk ko muy ree. Gars yi ne eh, yow ñu la war a rey ngay ree. Ndekete moom bi ñu ko jàppee noonu dafa siggi yam ci ku sàcc sareetu kóoni di ñëw. Xam nga kóoni gi moom dépassé nga, moom dépassé na boppam. Fi toll nii kenn la yërëm, yërëmatu yow, yaa ngi new ñu ni yërëm la. Ndekete yow kóoni, borom kóoni gaa yi ñëw. Ay waay.
Même néew boobu noonu am na lu ma si xalaat.
Mor.
Waaw.
Mor.
Damaa
Muy ma xam nga problème bi daa am loo xam te ni Yàlla nangu ko sax. Innamal mu'minuuna ixwatun. Du ma toog fii ñu may toppee non assistance une personne en danger. Du dëgg. Xam nga non assistance une personne en danger mooy nit ki nekk ci danger, léegi nga dem jàppale ko, nga taxaw di ko seetaan. Parce que man bu ma nee new nga bëgg a jël new indiwaat ko fii. Léegi la nga xam new booy.
Ok, damaa yor ñaari copain yoo xam te ne ay sàcc lañ.
Say copain lañ.
Waaw, kii Lamina la tudd, kii Andaw la tudd.
Ay.
Ñoom sàcc yi ñu doonoon moo tax sëñ bi jël leen recruter leen boo leen taw fee. Mais dañoo sàccoon saako new.
Waaw.
Mais dañuy ne buñ ko séddoo si koñ beeg yooyu dañ leen di gis. Léegi il fallait que ñu dem si armeel ya pour séddoo ko fa. Mais moment bi ñuy sàcc saako new yi di dugg si armeel yi, ñaari new wadd, mais ñaari new yi lijjantiwuñ ko quoi, parce que saako nga am saako new di lijjanti ñaari new C'est pas jaba jaabul quoi.
Ñaari doo lijjanti. Waaw.
C'est pas normal.
Normalul.
Comprendre nañ.
Waaw.
Ñu dugg, kii naan man benn new, yow benn new, man benn new, yow benn. Gardien armeel yi dégg ko. Man benn new, yow benn new, man benn new, yow. Gardien armeel yi dem si imam bi boobu, moment bi muy bu muy dem si imam bi, imam bi cere la bëgg, cere la gëm, moom dugub rek la bëgg. Imam bi ngi yenu saako dugub. Léegi mu explique ko imam bi, imam bi ne ko nan dem, mu ne ko est-ce que du yóbbu dugub bi? Imam bi ne ko lu mu yóbbu dugub bi, dugub bi nii laa koy téye li juntulee ba pare soo ko wali. Ñu dem, man benn new, yow ñaari, ñu ñëw ba si buntu bi kat séddoo nan ba pare. Léegi ñaari new yu nekk si buntu bi moo des. Mu ne ko si buntu bi am na ñaari new, yow benn, man benn. Imam bi daw jaar ne, gardien bi daw jaar ne. New la ñu wax de, mais pour ñoom néew néew la ñuy séddoo. Imam bi jaar na, mais imam bi gis nga dafa yegg rek tak ba mu ne tak saako bi.
Waaw.
Daa ñëw rek Doom yi jël commencé araw. Ndekete boobu testani moo wal li nga xamante ne mooy.
Mor, yow sérieux waa Mor, yow doo nitu dara.
Ci néew boobu laay rebondir, mais ñoom néew lañ doon séddoo. Imaam bi jàpp ne néew la ñuy wax. Man benn néew, yow benn néew, man benn néew, yow benn néew. Xam nga néew ak néew dafa nuru.
Ndeysaan.
Si sa néew boobu laa doon rebondir rek.
Ok, yow mën ngeen daal lu ma coppati nga coppati ci am loo ci kii ba tegal ma ci nii.
Mën na nekk.
Ok.
Waaw, féex leen la.
Ok, bu fekkee ne waaw, baax na. Man boo ma toppee da ngay sol ndox. Parce que sol ndox weesuwul. Sol ndox weesuwul. Benn waaju baax, kilifa ku mel ni féex.
Ndeysaan, borom taw féex.
Borom taw féex.
Li mu gis mu féex.
Jënd nagam ñëw fees ko teg ko foofu ne lu waay dagg yóbbu, nit ñi nag di xëcc di dagg di yóbbu. Gis nga bi ñu ne ku waay dagg yóbbu, nit ñi dégg coole, benn waay di julli solee xaftaanam noonu tegu ci dara rek daw génn rek këf boolam ak paakaam rek dajjeeku di furxëj ñëw ba fa ñu tëral nag ba di dagg di mu sëggee di dagg nii, di mu sëggee di dagg nii rek fàtte ne di jiitalul dara rek mu wogos nii dëgg nit ñi buuxante bi nii rek, benn booy ne ko nii rek ni tip dagg rek saa daan booy ku mujjee dagg, booy bi ne ko: "Père, maa dagg de." Mu ne: "Xool nga li nga dagg lan la?" Ay kii xu nag bi la quoi, réunion nag yi, mu ne: "Xool nga vérifié ngay booy li nga dagg lan rek." Booy bi kii paa bi la moom la ne tip ay ko bis mu jege a dagg da nga amati beneen.
Téléspectateur Fekh TV di seetaan dinañ comprendre, ba si commentaire yi dinañ comprendre. Man du ma animateur, chaque jour ma wax leen ko. Animateur yi danoo sob, bàyyi leen di invité nit naan ko ban année nga dugg ci aar. Wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat ba ñu mën a ku ma commentaire ñëpp ñëpp laa wax. Léegi noonu si sa nag boobu noonu, si sa ñàkk a sol dara bi, am na lu ma la si bëgg a wax. Benn gardien stade la à l'époque sax doon na garde fi nga xamante ne mooy stade Lat Dior à l'époque. Daa dégg wóoy moo gën a dañ ko ba si àdduna bi. Daa dégg waa si stade bi, fekk boobu day sangu, mu jël ci àllaabe bi rek sol. Ba mu ñëwee rek daa ñëw rek taxaw si suuf tribune bi, booy nekk ci tribune bi. Xam nga booy Dakar yi rek, fekk boobu match bi diggante Dakar ak Thiès la woon. Booy dañoo jékki-jékki rek bu ko booy ñu ngi koy rafetal de naan toon gi ki jékki jékki man mais booy xam na ni, mais pas bi pour moom ñaari équipe yooyu ñooy football. Mu jékki-jékki ne booy ginnaaw gi même day Naan ko ginnaaw gi ak kanay football.
Waaw, day rafetal ah.
Booy bi ne ko ginnaaw beeg kanam gi ñooy football, maanaam père nga wàccee nga wogos. Dañ ko bëtalee du
Loolu orientation la doon def parce que moom non, waaye booy tamit xawati nañ.
Booy dañoo mun supporter, dañuy gis dara rek xam nga lu neex du doy.
Ndeysaan.
Te man may toog ak yow daf may neex.
Ndeysaan.
Ndax ba ñëwee Thiès, waa Fekh TV ba ñëwee Thiès, ñu déplacé wu, équipe yëpp déplacé wu, ñu déplacé wu, sëñ bi kenn du moom. Dañoo jox kër. Am na benn kër boo xam te ne biir Géejawaay la nekk. Mu ne yëkkati leen kër gi ngeen bu ngeen demee Thiès ngeen monté waatal ko.
Teg ko. Ah.
Waaw, parce que ñun ñoo xool.
Ci lo
fii am na fi ay kër, mais ñun ñoo xool kër googu mu neex ñu.
Ngeen yanu ko indi ko fii Thiès.
Waaw Kay léegi man sama émission Féex leen ak xobar xobar. Nekk ma fi naan dama koy tourné si ay saal ak yooyu noonu. Féex leen moo tax ñu ñëw fu féex fii.
Ndeysaan.
Ma ñëw ma découvrir la. Bu la neexee da ngay tëj.
Tëj naa kay.
Xoolal looy tëjee
Ah, li may tëjee téléspectateurs yi mooy lii ñu jot a sànni. Ku su néew ñu mos ci te yàpp ci lool.
Waaw.
Nee leen ñam leen ci loolu ba peut-être, parce que problème bi mooy yamul fii. Xam nga féex lii moom yamul fii.
Waaw.
Saa yu ngelaw rek jàpp leen ni féex yi ñëw.
Dëgg la.
Du dëgg, parce que tour bi dafa garaaw, bàyyiwuñ ci xel. Mais xam nga ni féex mën na dugg fu ne.
Dëgg la.
Parce que képp koo xamante ni yaa ngi ci àdduna bii di dund, bëgg ngaa féex.
Xoolal tur bi fi mu jógee, taw.
Waaw, taw bu tawee nit ñi féex. Mu ngi nii di waajal, n'est-ce pas? Ndeysaan, di jaajëfal sama gars yi nga xamante ni mooy techniciens yi nga xamante ni, ah, nu ñu tudd sax ñoom sama gars yi.
Moor la ak moom.
Moor ak moom moo Baye Fall, ndeysaan. Waaw, day baax ñuy leeral.
Baye Fall.
Parce que xam nga problème bi, buñ fi nekkoon di ngali ngali donc te caméra newu fi.
Wallaahi.
Buñ demee du ñu am luñ nettali.
Dëgg la.
Waaye nettali baa ngi nii, mooy ñi ñoo tax ñi ci ginnaaw caméra yi.
Dëgg la.
À chaque fois damay faral di ko wax. Nit warul acteur war ta bandi bandilu.
Tubaab daf ni sax derrière ta grand homme y a une grande dame.
Waaw, ñii du ñuy daam, ñii ay kii lañ. Du dëgg, ay masculin ñoo fi taxaw. Du dëgg, problème bi mooy bandi woo sax. Comprendre nga, ginnaaw caméra yi ñoo tax ñi ne ci kanam caméra yi di feeñ. Bu ñu taaroo ba nice, des fois nga gis design bi ni ah, xale bi rafet na, dañuy sóob. Étalonnage la.
Étalonnage la ca biisu la.
Étalonnage, voilà, moteur, voilà, mu ngi noonu. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp, ndeysaan, di leen wax ni daal Thiès a ngi nii, parce que fii Thiès la jiitoo.
Dem Dakar.
Dëgg la.
Fii mu ñëw du gan.
Dëgg la.
Fii la bokk de.
Dëgg la, animateur yi, caméraman yi ñooy gan yi.
Voilà, yéenay gan yi, yéen clandestin yi. Waaw, mais moom vraiment fii moom xam naa ni faj na fii ba pare doog a faj ji fële. Voilà.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, ah, féex leen ak xobar xobar. Ah, yow mi nga xamante ni da ngay toog di ko cons, ah, jëlal sa téléphone nga téye, abonné ak a yomb, commentaire ak a yomb, ah, critiquer bu defal lu la neex, man garaawul ku mer tampi dañuy béggee. Li ma si jublu rek mooy kontaan, reetaan, mel ni ko nu coxotaan si poxotaan leen na Serigne Medoune Seye borom tawfeex. Nee naa la bu Yàlla na may jaam nam nam nam, Yàlla mooy nam nam. Ah, kii nga xamante ni mooy nijaay, ah, ñi ko namoon ci émission yi nga xamante ni mooy Fekh TV bëri na, waaye Yàlla dafa def dina feeñ, waaye maa ko jëkk génne. Loolu la Yàlla dogal, nangu leen, nangu day jéggeelu ku bañ. Ah, ay ca nee naa la peccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg yee. Man nag dama am sama sponsor bopp. Kii sama premier sponsor mooy Yàlla sunu borom, chaque jour na ma koy waxee. Deuxième bi mooy yénente bi, ndax si moom lan bàyyeekoo. Troisième bi mooy sama yaay ak sama papa. Quatrième bi mooy Serigne Medoune Seye borom tawfiix. Cinquième bi mooy ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma sekk, ah, di sama Thomas Baye Mor ak ki nga xamante ni mooy Baye Fall bi. Yàlla sa jàmm yàgg, Yàlla ngeen dem màq biisu la montrice. Lu baaxul lu ne ñun la, waaye lu baax lu ne cameraman yeeg montrice bi la.
yow
Yàlla jàmm yàgg, doyalu ma de.
Mais da ngay dem ba beneen booy. Jugal nga dem waay. Solo paar. Jugal waay.
Doyu ñu ànd, doyalu ma de.
Booy saa yi demal booy dem.
Wallaay doyalu.
Wóor na Yàlla di nga dem booy.
Dana ji Serigne Medoune Seye doyalu.
Dama ne di nga ñam ci lii. Wóor na sëñ bi du tey di nga ñam ci lii, nga yem ci nga yem. Ñu ngi lay encouragé, merci, bye bye. Solo paar. Wóor. Saa yi mën nga dem wala mënoo dem?